Aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala zalimin. Mbokki, asalaamaaleykum rahmatullah. Ñoo ngi doon wax démb ci wàllu julli, ndax julli itam waxoon nañ leen ginnaaw tawxiid, ginnaaw wéetal Yàlla, julli mooy jëf bi Borom bi subhaanahu wa taala gën a sopp. Moo tax Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu nee na laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ayul amal ahabu ila Allahi taala, wala ayul amal afdalu ila Allah? Ban jëf la Yàlla gën a bëgg, wala ban jëf moo gën fa Yàlla? Mu ne Yonent bi ni ko: salaatu li waxtiha, mooy julli, julli ci waxtoom. Kon julli mooy jëf bi Borom bi subhaanahu wa taala gën a soxla ñu koy defal. Waxoon nañ leen démb nag, nit ki bu fekkee mu ngi julli, war na xam àttey julli, ndax ku ni julli di nga ni laab, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: miftaaxul janna assalaat wa miftaaxu salaat attahuur. Yonent bi nee na caabi aljanna mooy julli, waaye caabi julli mooy laab. Kon ñu gis ni kon nit ki su laabul du mën a jaamu Yàlla lu mu nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha tayyibun laa yuqbalu illa tayyib. Yàlla ku laab la, du nangu lu laab. Buñ ne laab nag, dafa am ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk ja mooy laabu tojle, bi ci des itam mooy laabu tilim tilim. Te laabu tojle bi ak beneen bi nga xam ne laabu tilim tilim la, mooy laabu sobe, ñaar yooyu yëpp du wér lu dul ci ndox boo xam ne ndox bu laab la. Bu ñu nee tojle, mel ni nit ki mu jàppoon, njàppam toj, wala nit ki bu ñu nee laabale, nit ki am janaba te foog mu laab. Te Yàlla waxoon nañ leen démb: iza qumtum ila salaat faghsilu wujuhakum. Foofu dafa jàngale njàpp. Waaye boo toppee ci biir aaya bi, mu ni: wa in kuntum junuban fa tahharu. Su fekkee da ngeen am janaba, fa tahharu, mu ni na ngeen laab. Kon nit ki léegi mën naa am janaba, mu am ngant pour mu julli, ndax ci biir aay bi mu ngi naan: wa in kuntum marda, kon feebar ñëw na, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci tukki, aw jaa ahadun minkum, aw jaa minkum ahadun min al ghaait, wala kenn ci yéen dikke ko dem àll te ndox amul, aw laamastum nisaa, wala ngeen jote ak seen ay soxna te waxtu wi jot na, te waxtu wi du leen wàcc, da ngeen ko war a julli. Mu ni falam tajidu maa an, te amu leen ndox, fatayammamu. Kon foofu gis nga dafa jàngale kon laab. Moo tax mu ni kon wa in kuntum junuban fa taharu. Kenn si ñun kon bu amoon janaba, jullem du wér te laabut. Su fekkee am nga ngant nag ba munoo sangu, su boobaa nag da ngay tiimu. Tii bi mooy remplacer li nga xam ne moom mooy sa njàpp. Su boobaa dinañ ci ñëw. Laab nag, ndox muy laab te di laabal, ndax ndox mën naa laab te mënul laabal. Ndox mën naa laab te mënul laabal. Kon ndox mu laab ba noppi di laabal. Ndox moomu nag day fekk xet mi soppeeku wut, mu nekk ci cosaanam, fekk itam cafka bi itam soppeekuwul, mu nekk ci cosaanam. Ndox mi xet bi di soppeeku, cafka bi di soppeeku. Moo tax kon booy jàpp, nga raxas sa gémmiñ. Gis nga gémmiñ bi, làmmiñ bi ñam ba xam cafka ndox mi baax na, soppeekuwul. Gis nga, nga dem ci sa bakkan, nga daldi sorox ndiku. Kon bakkan bi ñam ba xam ni itam cafka ndox bi soppeekuwul. Kon yooyu itam mooy xeetu ndox yi nga xam dina laabal. Dinañ ci ñëw mu gën a yaatu incha Allah, dañ ko gàttal. Barakallah fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.